Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa groupe Alxaq Saabitun wal Baatilu Zaahiq, maa ngi leen di nuyu, di beesal sama kóllëre ak yéen ak sama àndandoo ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moo aju ci tasawuf, ci di ko jàng ak di ko aar, ak nag di buñ ko waree tatbiq ñu toppandoo suñ mag ñu baax ñi fi Yàlla indi ci réew mi. Diine lislaam ñetti mbir moo ko amal, ñetti mbir ngay boole muy diine ji. Benn ba mooy al islaamu, bu ñaareel bi mooy al imaanu, bu ñetteel ba mooy al ihsaan. Al imaanu wala al islaamu bi njëkk, te loolu li tax mooy ñett yooyu, li tax mooy diine, mooy diine lislaam. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu wér bis toog na ak ay saxaabaam, Sayyidina Jibril alayhi salaam, malaaka mu tedd ma dikk fa ci melokaan wi nga xam ñun ñëpp ñu bokk xam. Mu laaj yonent bi ay laaj yu bari, yonent bi tontu ca ñett. Ñett yooyu benn ba mooy ba mu ne ko maa huwa al islaamu, dañu ko al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimu salata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujjul bayta. Mu ne ko dëgg la. Daal di ni ko maa huwa al imaanu, mu ne ko al imaanu an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko dëgg la. Tafasil yeneen yi ci des waxtu yi moo dul maye jaar ci, waaye ñun ñëpp bokk nañ ko xam. Mu ne ko nag maa huwa al ihsaanu, mu ne ko al ihsaanu an taabuda Allaha ka, jàppal xarafu kaaf woowu, xarfu tashbih boobu jàpp ko. An taabuda Allaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Léegi nga xool ba Jibril demee laaj na ko yeneen laaj yu ko yonent bi tontu, puisque daf ko laaj kañ la àddunay tukki. Yonent bi ni ko loolu nag man mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, kiñ koy laaj gënu koo xam ki ko koy laaj. Aywa, léegi ba Jibril demee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni saxaaba yi ndax xam ngeen ki doon wax ak man léegi kan la? Ñu ni ko xamuñu ko. Mun leen Jibril la, dafa dikkoon di leen jàngal seen diine. Jibril dafa dikkoon di leen jàngal seen diine, jàngalu leen lu bokk ci seen diine, mais diine ji lépp la leen jàngal, diine ji lépp. Boo xoolee tamit ulamaul muslimin ba ñu ñëwee ci di ñu saraal xadis boobu, da caa am ñu jël li ñuy wax al islaamu di ñu ko leeral. Ñooñu amalal téere fiq yi, ñooy fuqahaa yi. Boo dee jàng fiq na nga ko seet bu baax, lim ëmb lépp, li fiq ëmb lépp génnul an tashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimu salata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujjul bayta. Na nga ko seet bu baax. Téere fiq yi nga xam, tàmbaleel ci Laxdari yu bu koy tàmbali an tashhadu an laa ilaha illallah, bu la koy leeral da lay wax awwalu maa yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Parce que pour nga shahada an laa ilaha illallah da nga am lenn loo xam ci sa borom subhanahu wa taala. An tashhadu an laa ilaha illallah moom la tàmbalee. Boo demee ci téere fiq yi, demal ci risaala, demal ci Laxdari yu, demal ci téere yi fiq yépp yi nga xam, loolu la ñuy def. Boo ñëwee ci ma del, boo ñëwee ci boroom xam-xam yi bi ñuy séddoo cër yi, ñenn ña jël ñoom imaan, ñoom ñoo ñuy jàngal aqida. Aqida la ñuy jàngal. Soo demee ci téere yi nga xamante ni ñoo jàngal aqida, boo xoolee da nga gis ni li ñu lay jàngal mooy ay ilahiyaat ak ay nubuwaat ak wàllu malaaka yi ak wàllu qadar ak wàllu bispenc. Bi maanaa la xadisu al la partie leeral imaan ci xadis ba ëmb, loolu lañ lay jàngal. An tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir ba mu jeex. Léegi nag nga ñëw nag ci al ihsaan, moom it boroom xam-xami umma bi jël ko di ko jàngale, tudde ko nag Ay tur yu bari yu wuute, waaye wi ci gën a siiw nag mooy at tasawuf. Nga xam ne tasawuf li mu lay jàngal mooy la la al ihsaan doon jàngal. Waaye nag kaaf xarfu tashbih googu, xarfu niroole gi mooy defal nangam ba mel ni. Xam nga foofu ba mel ni gi ci foofu dong la am, ci maanaam ñetti partie yi nga xam ne moom la diine ji séddaliku. Bu dee al islam amul woon an tashhada ka kaaf amu fa, an tuumina ci al iman kaaf amu fa, mais nag an taabuda ka da cee topp. Tasbih googu nag gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi ba mu mel ni man mbir mi ba mu tàng, maanaam tàng wala sedd, neex wala naqari, yenn yu nekk nit ñi dañ cee wuute. Mbir mën naa tàng jër fi man, te nag bu dee demee ci keneen même bu tàngee du egg ci jër. Waaye gannaaw yonent bi da kenn ku ne dañ la ba mu mel ni ki, nga xam ne kenn ku nekk ñun ba mu mel ni ki ci wàllu tasawuf loolu lañ ci dund. Ka xarfu tasbih googu daal bëggoon naa ñun ñëpp ñu bokk ci xalaat te xam ni moo jur turam yu bari yi, moo jur doxalin yu bari yi, waaye benn génnu ci kaadaru al ihsaan. Kenn ku ne nag ak kemt laay man-manam. Bu ko defee wahabi yu ni nag ñëw, boo leen yóbboo ci majaalu fiq te mooy al islam, amuñu fa luñ fa tekki lu am solo. Na nga ko seet bu baax, na nga xool seeni mu àllafaat ci wàllu fiq dëgëruñ. Boo leen fa jëlee yóbbu leen ci wàllu al iman, wàllu aqida aussi dëgëruñ, amuñu ci solo. Boo leen indee ci ihsaan nag da nga leen xeeb, parce que ñoom laa yaarifuuna al ihsaan. Bu ko defee nag nit ki la plupart buñ ko sasee aw sas wala kooki moroomam, su fekkente ni as gor la, su nar a war ak njàmbaar, day góorgóorlu ca bay sas wa mu jeex. Bu dee bi yaafus nag du bay sas wa, waaye du ca yem, kam dendalit du la bàyyi nga bay. Maa loolu mooy raayatu li wahabi yun di def. Kuñ jot ci yow it ba sottal ba feral la, loolu mooy doon seen liggéey. Léegi te mooy takfiir nit ki, puisque nangu woo mu tekki dara, sas yu ko Yàlla sas mu sasoo ko, jële ko ci làmmiñu yonent bi, te mooy tasawuf, mu fas ko yéene bay ba mu set. Yow da nga jéem a sàkk ay ñàng, ay tilimal yoo ko jéem a taqal. Te Muhammad Ahmad Lo moom kenn la ci ñoom, kenn la ci wahaabi yu ñi nga xam ni pour ñoom ab jullit amul ci kaw suuf, pour ñoom, parce que ñoom gëm nañ duñu dara, tekkiwuñ dara, laysu bi muslimina wala laysu bi muminina wala bi muhsinina. Su ko defee nag lekkuma ci ndab li, danaa ko tilimal, danaa ko taqal suuf. Loolu seen qaayida la bu ñuy def, sukkandiku nag ci luy niru ak dëgg, te mooy dañ naan la Yàlla nee na wala ñu la yonent bi nee na, ba ñu cee fen, ba ñu cee wor, ba ñu cee rey sax nit. Te loolu lii mu def, maanaam lim ci jël ni mu réer, moom wax dëgg xelam daal man xeeb na am xelam lool. Loolu daal dëgg mas xuwuñ ko, man daal xeeb na am xelam. Ab sénégalais juddoo ci Sénégal, màgge fi, yaroo fi, dem ci naar yu nekk ci àll ba nekk seenu noos, nga ñëw ñu sarse la ni ñu sarse bëtëri rek, nga ñëw ñu defal la loo xam ne sam réew moom dootoo fa mën a tekki lu am solo. Ñi ngay waxal ñëpp ñu lay déglu, li ngi leen di xiirtal mooy nuñ tàqali ko seeni bokk, lu nuñ leen defee ay yéefar. Te amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi, Yàllaa ñu ko seedeel. Ñoom ñu dikk ni seede bi Yàlla bi nekkul, seede bi Yàlla bi nekkul, ñoom lañ seede mooy dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ñu fi nii, ragaluma ci yéen shirk, ragaluma ci yéen shirk, leneen laa ragal ci yéen. Ñoom ñu ñëw ni ñoom shirk lañ ragal. Bi maanaa ñoom dañoo wuuteeg Yàlla, wuuteeg yonent bi, wuute gu fés, ñoo contrecarré diine ji, contrecarré waxu Yàlla, contrecarré waxu yonent bi. Ba pare nag ñun ñu fas ci leen topp. Seetal loo ci lim jàpp ni xam na ko, lim jàpp ni jàng na ko, li gaa mi jàpp ni jàng na ko, lu tax mënut a dem dëkk bu mel ne Louga def fa conférence?
Lu tax mënta dem dëkk bu mel ne Touba wala Kaolack def fa conférence, mbaa mu def ko Ndar? Bu ko doon def, maanaam al ajhizatul amniya yooyu Sénégal dana ci soxla lu bari ak yooyu boppam. Léegi suñ jëloon ñi nga xamante ni bii, du ma wax ay nawle ma parce que ñoo ko gën, waaye nit lañ ñoo xam ni dundandoon nañoo moom ci jamono, seeni at mën naa jege mbaa mu sore. Suñ jëloon ku mel ne Serigne Modou Mahfouz Mbacke, moom suñu maam Cheikh Awa Balla Mbacke ak suñu maam Soxna Maymunatu Mbacke moom Xaadimu Rasul, buñ ko indi woon ci dëkk bu la neex, nay Mbuur, nay Ndakaaru, nay Ndar, nay Louga, nay Kaolack, nay fu mën di doon ci suufu Sénégal ba ci génn bitim réew, bu fa buñ nee dafay conférence, bu ñëwee loo yaakaar moom lay indaale? Sécurité dana fa ñëw naan ana policier wala alkaati yi? Du ko def. Moom boo ko gisee déglu la muy wax, bu noppee nga joxe addiya. Sëñ Maodo Sy moom Alxaaji Abdul Aziz Sy su doon defub conférence, te ñooñu tudduma leen ñuy ay nawlay loo de, dañu fee nekkandoo rek comme ni fi mbaam xuux mi nekkandoo ak nit ñi, waaye bokkuñu. Sëñ Maodo Sy nga jël ko, jëlal Aadi Ñas, aywa, ba ci ñi gën a féete noonu suuf sax, koo ci jëloon ñu yóbbu ko ci barab pour mu war a def conférence, nit ña duñ fa xaj, te ñëpp dañuy déglu jariñu muy jàmm. Léegi loolu lu tax mënul loolu? Lu ko yóbbe mooy naar yi ñoo damm aw làmmiñam te fekk yëgu ko. Dañ ko yónni risaala pour ni ko demal nga saaga sa waa réew, bu demee nga xas leen te saaga leen, mu defe ni moo ci nekk. Léegi nag mu aaje leneen nag lu ñu war a def, tàqale niti Sénégal ak loo dañ ko war a def. Te buñ ko dee tàqale, nañ bàyyi loo fële, xayyan kaana aw mayitan, nañ ko bàyyi fële, te nag ñu jóg ci téeréem bi te defe ko ni ma leen di wax. Téere loo bi ñu taqdisul ashxaas fil fikri suufi, da ngay ubbi téere bi teg, boo ubbee fu mu tuddeb xadis bu la loo doy, dellul ci ummahatul kutub xool xadis ba nam ko sardoo, nam ko ëndee, ba xam noona la nekk ci téere xadis yi wala déet. Bu la ëndalee ni la Ibnu Xajar nee na, puisque tappale yu xóotu xóot lay def, saddu rixaal, tappale yi ci loo def, defe na est-ce que loo moo def loolu? Man yaakaar naa ni ay shayatin, ay abalisa ñoo ñëw def loolu. Moom nag mu for kayit yi daal di koy dugal ci téere bi. Mais saddu rixaal, tappale yi ci nekk ci téere loo bi ak ni mu daggtee ay waxi jàmbur pour kole ko, nasxu fële, las ko fële, ni mu ko defee, ñaaw ñaaw bi mu ci def, ni mu def, nga xam ni kenn mënu la ko misaal rek. Dama bëgg daal gannaaw maanaam jekkandiku mën a topp téere bi, jël ko bunt par bunt, def ci ay waxtaan, tàqale réewum Sénégal ak loo pour ñu dégg. Moom faaw mu yóbbaale ay mbogo mbogo, nit ñi nga xam ne ay mbogo mbogo lañ, faaw mu yóbbaale leen. Te it loolu moom qaa'idatun kawniya la, qaa'idatun kawniya wala sax qaanuun kawni, qaanuun laa bëgg wax, qaanuunun kawni mooy li kulli saaqitatin laaqitatun, lu wadd lu ne am na lu koy for. Boo xaaxtandiku woon sàllaaw ni ko tëffale, ganaar daal di dem for ko lekk. Kon loo am ñu ko topp, am ñu koy waxal, mu jaral leen xeex. Su fekkee yaakaar na ni xeex bi dara di ci tuuru, loolu mënu koo ñàkk moom. Lu waay bon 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 bon, sa bisub dëj dana am ñu fa daje, ak loo saay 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 saay, loo yéefare yéefare ak loo sànku sànkoot, du tee am ñu lay tàccu. Loolu moom il faut ñu nangu ko. Bari gaa ñàkk gaa bari, man jàpp naa ne dañuy bari, ndaxte toujours màndargam ñàkk a baax daan na bokk ci lii wane ak ñàkk a baax al aglabiyatu ak bariwaay. Walakin aksara naasi, foo dégg aksaru naasi xëbët nga jël see daal. Ba tax na maa ngi koy séentul lu bari ci ñu ànd ak moom, mais ànd gi day mel ni àndug weñ rek. Weñ bu dalee ci yaram du seet lu dul fu bon, fu am góom mbaa fu tilim, fu set day jàll. Loolu la ñuy àndeek moom.
Su ko defee dañuy koy tippoo, benn waay jël li loo wax ci shaddu rixaal, benn waay jël li loo wax ci ziyaaratul qubuur, benn waay jël leneen, benn waay jël leneen, ñu diraasa ko. Manaahij yi ñu koy diraasa mën naa wuute, waaye rek li ci am solo daal mooy te wallahi alazim bu leen Yàlla mayoon ak jekku ngeen mën a am almaktabatu shaamila, almaktabatu shaamila bi nga xamante ni bii ay ahadis ak kutub yu baree bari la ci wahabi yu ñoo ko defar kat. Waaye li ca nekk nga jël ko teg ko, jël téere loo bi teg ubbi, te téere yi ci man li ma neex mooy téere yi nga xam ne moom moo am solo ci mbiri loo, lu demee ni ki Qurtubi li muy jële ci moom, lu muy demee ni Ibn Hajar Fathul Bari, lu demee ni ki su demee ci Sharh Nawawi li Muslim, yooyu bu ca demee nam cay yokkee ko wàññee ko yàq ko ak bind. Man téere yooyu dama boole am naa ko naam ci ordinateur, waaye tamit dama ko am nii ci ay awraq nekk ay mujalladaat Naylul Awtaar ak yooyu nga xamante ni bii yu ci bari da ciy tudd pour réyal mbir mi, réyal ko lool, te fekk na bu fa demee la mu fay def jaaduwul. En tout cas daal loolu laa bëggoon ñu bokk ko def, xam ne tasawuf xarfu kaaf xarfu tasawuf bi ci dugg moom moo ci indi li ci nekk nii lépp, te loolu jubluwaay la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu ci dogalu boroomam, amu ci sikk, ndaxte shay nisbi la, shay un nisbi al ihsaan, maanaam kenn ku ne ak na nga ko mën a defee. Julli tisbaar ñeenti rakka, man mënumaa ñëw ñu ni man ñett laa war a def wala juróom-benn, ñeent yi mën nañ cee yem. Aywa, gëm ni Yàlla kenn la subhaanahu wa taala, waruñu cee mën a am ak wuute, te mën nañ cee rawante ci wàllu xam-xam. Gëm téere yi Yàlla wàccee woon mën nañ cee yem, mais nag def lu rafet, def lu rafet. Mën ngaa jël ñaari maçon, kenn ku ne jàng maçon ba mën ko lool, ku ne tracé benn bâtiment, buñ paree bâtiment yi mën naa am ay wuute yu ciy am, te fekk na yëpp rafet. Su loolu rek moo am ci tasawuf tamit, ñu xame ko noonu, jàppe ko noonu, te nag nañ ko jàngal xale yi, ndaxte suñu bàyyi jàngalul woon, taxawuñu def ci ñun la war, kon nag ni tawahab naa jamian, te nag bu boobaa àdduna tukki suñ ko, kon nag nañ ko jàng te jàngal ko xale yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, léegi nag mbokki jullit yi, lu ngeen xam ci benn waay bu jekki woon jekki weddi ni fiq amul ci lislaam, yiñ bind yëpp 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 mu ni baatil la, fuqahaa yëpp mu ni ay mushrikoon lañ. Ku defoon loolu lan mooy doon ab àtte? Awalan du mën la mu wax du mën a doon dëgg. Saaniyan weddi na lu bokk ci diine ji, fen na, te ku weddi lu bokk ci diine ji, wa man yakfur bil imaani faqad xabita amaluhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Léegi wa man yakfur, ku weddi bil imaani ci lislaam, faqad xabita amaluhu, lam defoon yàqu na, ndegem defoon na, bu dee loo moom defut dara, wa huwa fi l axirati min alxaasirin, te moom bu àllaaxira ñëwee day bokk ci ñi perte. Léegi li nga xam tamit mooy kutubul aqida, liñ ci bind lépp ci téere, bu benn waay dikkoon ni téere yëpp ay xusaabalaat la, nit ñi ko bind ñëpp ay dàlluun lañ, ñi bind baaxuñu, liñ bind baaxul, jël mboolem ku mës a bind ci aqida rek mu ñëw dal sa kaw, téere buñ tudd ci aqida mu weddi ko ni baaxul, kooku day daal di def ñaari yëf, mooy day fen ba noppee génn ci diine ji, ndax weddi na lu bokk ci diine ji. Nafsu shay'i quli nafs quli shay'a nafsahu, quli shay'a nafsahu ci ki weddi tasawuf, weddi mboolem téere suufi yu ni ki nga xam ne daa weddi tasawuf, tasawuful islami al muharraru bil kitaabi wa sunna, mu weddi ko, mboolem ahlu tasawuf ñëpp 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 mu weddi leen, def leen yéefar, kooku moo nekk yéefar, moo fen, te it moo weddi lu bokk ci lislaam. Loolu nag moo dal docteur Ahmed Lo, dal mboolem ñu ko àndal, ñu koy coowle ci lu ñu xamul, ñi lii muy weddi min lubbi shariati, loolu mu ngi bokk ci saalu sharia bi, ci xol bi la bokk.
Ko weddi te it ñàkk guñ ko ñàkk am lañ ko waroon a faje mooy wuti ko. Tasawuf dong moo leen mën a faj. Léegi nag malaat bu tuur garabam, malaat bu tuur garabam mooy ñoom nga lam malaat bu tuur garabam te moo ko tey, kooku ak desam di dund ci bu metti lay wéy, te it yàgg, te it dund ga du yàgg mu dee. Loolu daal laa ni woon naa ko leeral leen ci ak mbokk yi, di ñaan Yàlla ñu dajawaat ak yéen beneen yoon balay yàgg. Wasalaam.